Cheikh bari na insécurité trop, mais li koy indi yëpp dafa bari réseau Jakarta yi, xale yi nga xamante ni defuñu dara, toog ci koñ yi. Xam nga tubaab dane nit ki nga xamante ni dafa toog rek, tout est permis. Tey jii li ñu war a def mooy fexe ba instaurer xale yi ñu am ci lu ñu jàpp. Xale bu amee occupation rek, am na yu bari yoo xamante ni du ko tal, waaw.
Kon lii la insécurité bi booy xool, lan moo ko indi dëgg-dëgg?
Jakarta yi nag, li ci ëpp ñoom ñoo ko indi, parce que Jakarta yi, délit boo gis tey, Jakarta yi ñoo koy def. Ñooy toog ci bopp koñ yi di def naka sudul noonu, di jël alali jàmbur yi, di ci tox, di fi naan. Tey boo xoolee nii ci kii, keroog ñoo ko doon bale, léegi ci buntu kër gi da ngay yeew fekk ci ñu naan seeni sàngara sànni ko fi. Vraiment li am lii fii daal amul woon Kër Cheikh. Mais nag bu ñu xoolee tamit koñ bi dafa bari ay étranger léegi yoo xamante ni dañ fi nekk. Koñ la boo xamante ni mayga yaa ngi fii, xale yi fi la ñuy nekk di def tapage nocturne, mënuñu ci dara. Ñun def nañu li nga xamante ni yëpp waa koñ bi waroon nañ ko def, mooy dem nañ ci xalif général El Hadj Miniru wax ko ko, dem ci chef de quartier bi Serigne Diop wax ko ko, mais néanmoins ba léegi mi ngi continuer. Mais d'une part tamit dafa am benn loo xamante ni ñoo ñu dimbaliwul, muy la police, parce que tey jii joxoon nañ ñu numéro yoo xamante ne heure bu ñu leen woowoo dañoo war a ñëw, parce que dañuy toog suñu buntu kër yi ñun di def naka su dul noonu. Tey boo leen woowee ñu ne ñi ngi ñëw, di ngi ñëw te duñ ñëw.
Kon daanaka lu ci ëpp ci koñ bi la ñuy yeewoo.
Mais ci koñ bi dëkkuñu fi, dëkkuñu fi. Ay nit la ñoo xamante ne ci ay som lañ dëkk, ay Kawsara, ay feneen, mais ci arrêt Jakarta bi la ñuy ñëw toog. Bu ñëwee toog, kenn amul à l'unanimité, amul kenn koo xamante ni fi la dëkk wala dara.
Jéego yi ngeen xamante ne defoon ngeen ko ci sëriñ bi après cambriolage bi dafa am pas récemment, parce que jot nañ fi benn alerte boo xamante ne pressing bi nga xam ne nekk na ci koñ bi, muy pressing bi nga xam ne mooy Idrissa Mbaye, daaji woon nañ ko fi ak yeneen ak yeneen. Alerte boobu nga xamante ne defoon ngeen ko ci sëriñ bi, avant la wala après?
Avant ñu fiy ñëw, bi ñu remarqué ni koñ bi tàmbale na changé, tàmbale nañu changé ñi dëkk ci koñ bi, ci lañ def alerte bi, def benn mobilisation fii, grand yi koñ bi yëpp ba monument, ñu dajaloo def benn mouvement. Arrêté woon na biñ demee, parce que police mi ngi doon ñëw chaque 2 jours, mu ñëw def patrouille, jàpp leen yóbbu, mais amul suivi. Te ñoom ay nit ñañ loo xam te ñu dëgër bopp, bu ñu amul suivi rek c'est dañuy tàmbalaat fu ne tàmbalewaat nag. Ñun ñuy wax sunu kër yi sañoo fi bàyyi dara, dañuy tëb guddi gi ba sunu kër yi, jël sunu matériel yi yóbbu ko.
Mais kon daal lan ngeen di ñaan li nga xamante ne moom mooy kilifa yi fi nekk ak li nga xamante ne moom mooy police bi?
Non, ñun li ñuy adressé mooy directement nouveau maire bi fi ñëw. Il faut que mu bu bëggee d'abord ñu changer gox bi zone nord, il faut que ñu jug ci insécurité d'abord bi ci am, en accompagnant aussi tamit ci police, parce que am na leen loo xamante ni tey ñun ñii mënuñu ko. Mënuñu wàcc sur le terrain di xeex ak ndaw yi, mënuñu wàcc sur le terrain di def leneen, mën na jur safaan boo xamante ni kenn mënu koo nat. Mais tey jii police am na loo xamante ni moo ñu ko waroon mën a defal. Par exemple tey bu ñu defoon benn patrouille boo xamante ne fii ci premier pont bi, dañ fiy bàyyi ñaari nit yoo xamante ne am na ñaari policier, kon tey jii loolu yëpp dina ñàkk. Mais defuñu ko. Te buñ la joxee numéro yi, buñ la woowee ne la ñëwal, buñ leen woowee ñoom duñ ñëw. Neexul.
Mais buñ leen woowee duñ ñëw, yéen ban taxawaay ngeen ci am yéen?
Mais def nañ ci lu lépp. Loolu boo gisee ñoom ñu demoon tey ji, ñun ñoo mobilisé wu, ñun jeune quartier bi, grand yi, jeunes yi, taxaw ni ñun duñu nangu ñoom ñu yàqate suñu koñ. Lu mu leen jaral ñun dinañu ko jaral. Ba loolu amoon, ñoom ñu daw dem. Mais bi ñu toogee ba ci kanam, dañuy dikkaat, dañuy dikkaat, parce que accompagnement bi mu war a am moom la amul. Tey jii nit boo ko mën, ñun mën nañu révolté wu, mais entre population mënuñu régler problème. Tey il faut mu am accompagnant wu police bi te ak arrivé station bu bees bii di ñëw, ça va être difficile ñu nit dëkk Kër Cheikh. Loolu ñi ngi alerter ñëpp, parce que même station bi, ñun waa dëkk bi bëgguñu woon mu am fii.
Lan moo tax bëggu leen station bi am fii?
Parce que bu fi amee rek, Jakarta yi dañ fiy gën di bari. Gis nañu fi station yi am ci koñ yëpp, insécurité lay jóg.
Insécurité lay jur, arrêt Jakarta lay doon, fàqmaan yi ñëw fi, woyu yi ñëw fi, ñun suñu njaboot yi doot ñu nelaw. Te pour vous dire, ñun balaa ñoo mën a nelaw ay 5 heures du matin fi la ñuy nekk ci koñ bi, tapage nocturne, xeex suba ba ngoon, te mënuñu ci dara. Loolu police moo ko war a régler. Àdduna ku nekk da nga am loo xamante ne yow yaa ko war a régler. Ñun bëgg nañu dénoncer, pare nañu pour dénoncer, mais bu ñu dénoncer ba pare, ñi ko war a régler dañ ko war a régler.